Di wax ci thème yi nga xam ne mooy jël jigéen jox ko dayo, di réfléchir ci naka la ñu mënee fexe ba jigéen place bi muy occupé gën a yokku, muy ci kër gi, muy ci lépp loo xamante ne rek, macha Allah, dana yokk ab réew, muy développement. Lépp loo xam ne rek dana fexe ba réew moomu jigéen ñi seen taxawaay daf ci am solo, ndax balaa nga naan réew ni kër, ni quartier, ni région, mais après doog a jëm nag ci national. Kon jigéen taxawaayam de manière transversale dafa nekk taxawaay boo xam ni bu sooxee rek réew moomu sooxee, bu jigéen sëngeemee rek réew moomu sëngeem. Kon dañu naan ñun suñu quinzaine bii tey liñ koy tàmbalee mooy ci bés bu mel nii, waxtaan ci loo xam ne sabab bi mooy sunu doomu ndey, sunu sœur Amy Dia mi nga xam ne dafa nekk ci hôpital, feebar, feebar boo xam ne ci biir kaso bi la ko fekk. Feebar boobu mu feebar ci biir kaso bi, foog naa ni tudd nañ ci jabet, ni suukar bu yéeg la. Dugguma nag ci biir ba xam dossier médical bi lan la, waaye xam naa ne situation carcérale bi ci la, ndax ba may gëj foofu ci camp pénal, taxaw ak yaayam ci buntu ba, sunu doom yi doon génn, ñoom Yacine Diagne, yaayam ne ma nañu xaar ndax am naa yaakaar ne dina génn. Booba foog naa am na xëy na luñ ko wax boobu ba tey ñu téye ko fa. Am naa yaakaar ne bu suukaram yéegee, xëy na choc boobu ci la, bu suukaram yéegee, xëy na xalaat boobu ci la, ndax xam naa liy indi jabet man. Kon tey bu ñu toogee ba ni dañoo bëgg a ñëw wax ci moom, li ñuy njëkk a def mooy di ko masaw, ndax Ami dund na at ak ay weer ci biir kaso bi. Góor sax antanu ko, waxatuma laa jigéen. Muy koo xam ne nag nañ ko jàppee it dafa doon ci anam yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla kenn mënu koo wax, anam yoo xam ne teguñu ko fenn. Moom ak ay mbokki jigéenam, man mii di seen njiit ci ex Pastef bii ñu bokk, mais présidente nationale Mojib, ci même acte yooyu lañ ñu tegoon: appel à insurrection, financement occulte ak ay naka lañ koy trouble à l'ordre public, ci ñoo xamante ni ay boroom kër lañu, ay mag lañu, ñii ay kilifa lañu. Ndax man mii maire laa yore collectivité territoriale, bañ may jàpp noonu lañ ma àttee. Muy benn sargaaluñu li nga xamante ni mooy kilifa gi ma doon ca gox ba ma bokk, waaye sargaaluñu jigéen bi ma doon di yaay. Donc Sénégalu Macky Sall gi mooy Sénégal gi nga xamante ni jigéen jooy la, naqar la, feebar la, tëj ci kaso, daan doole, toroxal la. Kon loolu bu amee, bu ñu nee am nañu quinzaine, xanaa dinañ ñu may ñu wax. Xanaa sunu quinzaine bii danañ ñu may ñu wax li nekk ci sunu xol, li ñu naqari ak li nga xam ne gis nañ ne day jëmewul Sénégal kanam. Te suñu koy wax dafa am lu tax, ndax dañoo yaakaar ne ñi ñu yore jiite ñu ak ñi ñu ànd nekkal ci biir géew politique bi, ñun ñëpp benn lañu. Waaye kumba, naka lañ koy waxee, kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñun la ñuy dund. Maanaam boo bokkee ci nguur gi am nga jàmm, waaye boo ci bokkul, waxtu wu nekk sa benn tànk mi ngi ci biir, sa benn tànk mi ngi ci biti. Loolu la ñu bëgg nag mu jeex. Te sunu ñett ñaari semaine yii muy quinzaine bii, fas yéene nañu fu ñu ko mëne, nu ñu ko mëne, dinañ ko fa waxee ba ñu jox jigéen dayo bi mu am. Ci ginnaaw jëmmu Amy Dia moomu, dañu naan am na ay moroomu jigéenam yu bari yi nga xamante ni ñii génn nañu, ñii dund nañ ko ba génn, waaye am na ñoo xam ne tamit ba léegi ñu ngi ci biir kaso bi. Ndax sama xel day dem ci soxna Xadi mi nga xamante ni doomam 10 mois la am, ñu ngi ci biir kaso bi mook doomam. Jëkkëram, vidéo bi ma gis mu def ko, mi ngi naan dafa bëgg sax ñuy defal ko vaccin, ndax xale bi ba léegi kenn vacciné wu ko, waaye ba léegi mayeguñu ko ko. Loolu yaay mënu ko supporter.
Loolu mënul bañ a def traumatisme ci boppu nit ki. Loolu mënul yóbbu fitu nit. Loolu mënul bañ a yóbbu fitu nit. Mais surtout loolu mënul bañ a feebar nit. Bañ may téye ci kaso bi, xëy na naam am naa ay feebar yoo xam ne àndut ak situation carcérale, ndax ba léegi nag defaguma sama témoignage, dina mës a ñëw bu soobee Yàlla. Waxtu bi du waxtu wax, waaye booba ki ma doon entendre muy juge bi, dossier yëpp dañ ko indi tegal ko, ba ci sama dossier boo xam ni sama médecin américain daf ko yónnee Amérique pour ñu wan ko ni ko ndaw sii bu duggee ci kaso gis sa moroomu jigéen di ko dund, loolu dafa metti te kenn mënu koo fàtte. Ñun nag ñu ne sunu réew, au lieu que ñu jéem ñoo yëkkati, ñu ngi nii de ñu tuutil ñu ba ñu ne tot toroxal ñu. Moo waral ñu takk sunu musóor yu xonq yi tey, takk sunu fulaa woo en tant que jigéen, di ko woo en tant que yaay. Am na doom, am na ay rakk yu jigéen. Yërmande googu mu am ci ñoom, moom la ñu bëgg mu am ko ci jigéenu Sénégal, moom la ñu bëgg mu am ko ci jigéen ñi nga xam ne boobu ba tey mi ngi ci seen kaw, sonal leen wit. Ndax nag du tey la tàmbali. Leen di arrêté en 2021, muy ñun ñii toog tey jii, 6 fan ñu ñuy tëddal ci karo, di ñu mbugal, di ñu sonal, du ñu nelaw ba fajar. Lu ñu soxla ñu duñu ko defal. Booy génn di dem ci toilette yi sax ñu topp la di la xaar, bu matee 5 minutes ñu fëgg la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax. Foog naa ni mi ngi bëgg a yàgg. 2021 ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Kon nag jot na ñu woo ko nag, diggante jullit ak moroomam, diggante doomu aadama ak mbokkam, ndax am na ay chrétien ci ñu suñu biir. Waaye dañoo bëgg nag mu xam ne ku bëgg a liggéeyal Yàlla da ngay fonk jigéen. Jigéen ku ko fonk, Yàlla fonk la. Jigéen ku ko yërëm, Yàlla yërëm la. Kon nag monsieur le président de la République, ñu ngi lay woo di la ñaan nga seetaat sa taxawaay ak sa digganteeg sa jigéen ñi. Ñun de ren dañu ne fowuñu, reewuñu. Ñun de ren dañu ne feccuñu, tàccuwuñu. Dañoo bëgg ñun ñëpp ànd di jooy, boole suñuy rongoñ, mu doon rongoñ yi nga xamante ne dañoo fas yéene root ko ci pot, mbaa ñu root ko ci paan, mbaa mu doon géej, mbaa mu laan yi nga xamante ne moom la ñuy teg pour askanu Sénégal xam ne jigéen ñi sonn nañu, te sonn nañu nag, te Yàlla tax. Danañ ko wax te Yàlla tax, sonn nañu. Li tax ñu ne politique jigéen war cee bokk, c'est pour que ñu changer condition am. Waaye bu ñu nee politique jigéen du ci wax lu safaanoog li nga xam ne li ci nguur gi la, ñu nar ko traité nii, kon foog naa ne dinañ dem ba ay jamono politique jigéen dootu ci bokkati. Te ñun de dañoo ñëwoon pour doon ñi nga xam ne ñooy indi changement ci réew mi. Changement boobu nag mi ngi bëgg a metti nag ci sunu yaram, mi ngi bëgg a metti ci sunu xol, waaye mi ngi bëgg a metti ci sunu yàpp yaram. Ñu bëgg ànd sunu rongoñ yooyu doon pansement faj metit bi nga xamante ni sunu famille yi dund nañ ko. Te foog naa ni soxna Lucie dina ci dellu si, ñoom ñi nga xam ne ñoo def mbootaay ne ñoom ñoo yore les familles des détenus. Te loolu yépp kat ñi ñu ko teg du ñenn ñu dul ñi ñu yaakaar ne ñoo ñu war a toppatoo. Looloo paradoxal ci mbir mi. Ñi ñu war a protéger, ñun ñooñu la ñu gis ni ñoo ñuy faagaagal, ñoo ñuy néewal sunu doole, ñoo ñuy gaañ ci anam yoo xamante ni kenn mënu koo wax. Ñun jigéen ñi Pastef yi nga xam ne sunu parti dañ koo dissoudre, tëj nañ ñu, rey nañ ñu. Soxna Mbène wax na ko léegi, sunu sœur Mariama Sagna, ba léegi nii xamuñu ko ko rey. Ba léegi nii Mariama Sagna xamuñu kan moo ko rey. Mu bokk ci li may wax violence rek, ak nu mu mën a demee ak fu mu mën a jóge. Loolu violence boobu ñun ci sunu kaw, ndax man la président Ousmane Sonko santoon may boole jigéen ñi fekkee loolu ak psychologue yi nga xam ne ñoo ñu doon faj. Violence boobu du dañ mukk, surtout nag tant que xamuloo kan moo rey sa nit wala sa mbokk.
Ñun jigéen dund nañu souffrance boo xam ne muy ñun, muy sunuy doom. Keroog bi ma taxawee buntu prison Rebeuss, gis xale boo xam ne bu amee 15 ans ci la yam. Boobu waxtaan naa ak journaliste yi sax ba sama xol ba mën a wax, mais bi ma gestoo gis xale bi, sama àdduna du fa tukki. Ma yéemu parce que dama ne ci ban réew la ñu nekk? Toujours dans la vulnérabilité de la femme. Ngay gis doom joo xam ne soo ko xoolee sa doom, imagine yaayam lan la dund. Donc souffrance yooyu ñu nekkee te mu doon ci loo xamante ni kenn du xam ëllëg fan lay mujj. Dañoo bëgg nag atte am ci de, dañoo bëgg atte am ci ndax mënul ñàkk. Ces faits si graves mënuñu ko bàyyee noonu. Pour tëj nag, ñu am ay exigences. Exigences yi lenn la, li ci jiitu mooy ñuy bàyyi prisonniers yépp, kenn bañ a des, surtout les prisonniers politiques yi nga xamante ni dañ leen a tëj ngir dañoo bokk Pastef, wala ñii dañ doon taxawaalu ci mbedd bi fekkee ay manifestation, wala ñii dañoo wax ñu ne lii ñu wax waruñu ko wax, mais lenn lalu ko daal lu dul politique ak bañ ko fi tudd troisième mandat. Waaye dañoo bëgg ñu libérer ci nu mu gën a gaawee sunu sœur Ami Dia, ñu koy woowee Naadi, ndax sonn na. Ñu koy ñaan le président de la République, ndax mooy tëj mooy tijji. Ñii fi nekk ñëpp, bu doon lañ ñu condamné woon dëgg la, duñu ko ñaan Macky Sall. Waaye lañ ñu condamné, liñ ci wax yépp dara du ci dëgg. Kon dañu naan dañ leen ko sant. Ñu koy ñaan nag ni mu ko defalee ñi génn jamono yee, ñu bàyyi ñeneen ñi ci des ñu génn, mais ñu bàyyi Ami Dia mu dellu këram ci nu mu gën a gaawee, ndax palaasam ci wetu njabootam la nekk, nekkul ci kaso bi. Ay njabootam soxla nañ ko, tax foog naa ne dinañ ko waxal seen bopp. Waaye daal ñu ngi koy ñaan fi sabilillah, yërmande, ñu ngi ko koy ñaan ci ragal Yàlla, mu bàyyi Ami Dia mu ñibbi këram ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan jigéen ñépp, muy famille yi ñuy wax. Am na famille boo xam ne muy Soxna Xadi, sept personnes lañu fa jàpp, ndax sunu frère Ousmane Fall la ñu waroon a jàpp, mu génn dem, xamuñu fu mu nekk. Ñoom ñooñu nga xamante ni jàpp nañ leen sax, xamuñu fu Ousmane Fall nekk. Ñu yenu leen ñoom ñëpp yóbbu. Ci la xale bi am 10 mois may wax ni bokk. Ñu ko koy ñaan ci yërmandeem. Bu dee Macky Sall yërmande ngi ci yow, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ñooñu ñu ñibbi seen kër. Jigéen da ngay am yërmande ci moom. Détenu yépp nag, bàyyiwuñu kenn. Fan yi moom li nga def am na solo lool. Xamuñu nag lu tax nga def ko, waaye am na solo lool. Nit ku baax lool lay def. Bàyyi li ñu ci des, Macky. Monsieur le président de la République, dañ lay ñaan, ñi des ci prisonniers yi, bul topp ñi lay wax, bul topp ñi lay wax li nga xamante ne du lu baax ci yow, bul topp ñi nga xamante ne dañ lay dugal, ndax fi mu ne dugal nañ la ba pare, roppeeku ndànk dem taxaw fee. Ñu ne nga bàyyi ñooñu ñu dem, nga génn par la grande porte bu dee mënati na am, waaye nga fexe ba au moins booy génn ci réew mi, benn prisonnier politique duñ ko déggati. Waaye dañoo bëgg nag ngir jàmm ji, ndax ci jàmm rek la loolu yëpp xaj. Élection yii nga xam ne balaa le 2 avril waroon nañ koo def, ñu def ko. Ñun loolu la ñu bëgg, on l'exige. Na élection yi am, ñu organiser ko ci ni mu waree, Sénégalais yi tànn ki ñu bëgg. Ah, bu boobaa ku mu doon rek ñu xam ne loolu la te nangu ko, ndax li Yàlla dogal rek kay am. Yàlla mooy fal nit, nit du fal nit. Yàlla mooy fal nit, te ki Yàlla fal kooku rek mooy nekk le président de la République du Sénégal. Moo tax bi mu nee ci yow jeex na, dañoo d'accord ne la bàyyi bàyyi, waaye dañoo bëgg nga génn par la grande porte et que enquête yeeg, bavure yeeg, gaañ-gaañ yeeg, mbiru nervi yeeg, Lépp li nga xam ne def nañ ko ci jamono jii ñu weesu, métit bi nga xamante ne teg nañ ko képp kuy jigéen ak détenu politique, dañu lay ñaan na lépp leer, ndax bu mbañ a amati. Ndax lu mel noonu, buñ ko bàyyee mu continuer, dinañ dem ba dinañ gis ay justiciers dans la ville, ay nit yoo xam ne ñooy fajal seen bopp seen naqar. Donc ñu ngi la koy ñaan, monsieur le président de la République, nga taxaw ci. 2021 ba tey, waxoon naa ko, luy jot jot na, te foog naa yegsi nañ ci cappaandaw ji. Foofu laay tëje. May ñaan lu ma yaayu Ami Dia ñaan, ngeen may ma ma jottali ko fii, ndax bi ma koy woo di ko laaj ndax day ñëw, dafa ne ma dama la doon waaj a woo léegi, ma bëggoon rek nga gërëmal ma madame le maire Khadija Mayekor Diouf, ndax taxawaayam ci wetu Ami, taxawaayam ci sunu wet ñun ñii. Nekku fi de, nee nañu dafa daw, lu ne ñu ngi ko koy wax, waaye ku gis gaynde te amoo doole goo xeexeek moom, di nga ut foo dugg. Ma ànd ak moom ci wax jooju. Linguère du daw, gaynde du daw, Khadija du daw kat. Foofu ba tey damay sargal jigéen, moo tax may wax ci loolu, maa ko ci yokk nag. Waaye nee na ma gërëmal ma Khadija ci kanamu journaliste yi. Du ci denrée, du ci xaalis, du ci woote, réeroowul ak man benn yoon, ndax mairie bi mu yore, ñun foofu la ñu dëkk, waaye moom naa di sëram la. Te nag soxna Maymuna, foog naa ni bu Khadija dawul woon, bu demul woon Canada toog fa, sa tànk bii ngay diri téye kaan di dox ak moom, boo moytuwul lu raw lool dina ko dal. Ngagne Demba Touré mii ñu ñibbisi ànd ak Yàlla, nee naa ñibbi sama réew, bi mu ñëwee ñu téye ko, kon xëy na bu ñëwoon noonu lay demee. Kon nag moo yey. Kon ñiy wax loolu dañoo xamul rek métit bi, waaye nañ sant Yàlla te xam ne lépp dina jeex ci àdduna. Ñuy ñaanal sunu frère, sunu doom Ngagne Demba Touré aussi, courage bi mu am ba ñibbisi, Yàlla na ko Yàlla taxaw mu génn foofu mu nekk. Di ko ñaanal sunuy leader, le président Ousmane Sonko mi nga xam ne foog naa ku daj danga koy dimbali rek, ndax fa mu toog yàgg na fa, la mu daj kenn daju ko ci ñun, te mi ngi ànd ak ngorom, doy loo Yàlla, wóolu ko, toog rek di xaar. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ko ñaanal nag sunu candidat, ndax ñun dañoo am candidat ci biir Pastef, muy le candidat Bassirou. Allo. Bassirou Diomaye Faye, ngeen may ñu nag, foog naa ni sañ naa ko fi wax, ndax suñuy allié rek a fi nekk. Ñu ñaanal ko mu génn ci lu mu gën a gaaw, ndax campagne bii di ñëw nag du yomb, ndax Diomaye mooy Sonko. Waaye na ma ko waxee woon ca télé ba, Diomaye mooy Sonko, waaye Diomaye mooy Maymuna, ndax ku am jigéenu Linguère, ku am jigéenu Linguère yu mel ni jigéenu Pastef yi, warul ragal dara. Yàlla na Yàlla def ni ñu ko bëggee mu demee noonu. Monsieur le président, kon kàddu yooyu lañ lay tàggoo, di la wax ne la yeggalil, bul déglu naafiq yi, yeggalil te bul déglu saay-saay si. Lii yoon wii nga topp nii moo gën a sedd ci yow. Bàyyil ñëpp ñu ñibbi seen kër, li ci des ñu xool lan la, waaye yoon wii mooy yoon bu baax bi. Di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ku ma fàtte rek sama xel a fattu, ndax nit ñëpp a ngi fi, wuy si bi rafet na. May féliciter les Linguères du parti, di féliciter ñi ànd ak ñun ñëpp ci liggéey bi, la coalition Diomaye Président. L'organisation a été très bien faite. Mënuñu lim tur, waaye kontaan nañ ci taxawaay bi. Sunu collègue maire yi, sunu collègue député yi, mën nañ ko teg ci loxo Ayib Daffé mi nga xam ne moo fi ne, waaye di leen wax rek ni seen taxawaay rafet na. Jërë ngeen jëf. Kon dañuy delloo kàddu gi, dañuy delloo kàddu gi donc soxna Aminata Touré. Teewaayam rafet lool ci sunu biir, ndax ñoom ñooy sunuy aîné ci biir politique bi, ñooñu gën a xam naka la sax nag. Te tey bu teewee fii, foog naa ni teewee na fi loolu, mais teewee na fi leneen. Ñu jox ko kàddu gi, di wax rek ni madame la présidente Aïda Mbodj est parmi nous.
Moom it Linguère fàq tëdd bi, la grande, ñi sant Mbodj, la grande barak, ah macha Allah, ñëw toog dooleel ñu ci lii, dañ koy rafetlu bu baax a baax. Madame la ministre, jox la kàddu gi.
Jërëjëf madame le maire soxna Maïmouna, maa ngi lay nuyu ci sama tur ak turu délégation bi mi dem.